Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Café Touba Baxdaad, café gi ñëppi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xayam-xayme, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawmi.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yoog siyaara waa daara Hikmatul Yawmi xaaj yëpp. Fas yéene di ko yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam, seen mbokk Saliou Sy di leen ko defal. Ñoo ngi àddoo fii ci Institut Hikmatul Yawmi pour l'éducation et l'enseignement islamique, centre Cheikh Mouhamadoul Mourtada, nekk ci cité ouvrière, parcelle numéro 31, téléphone 77 633 77 56. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo te mooy wéyale li nu tàmbali woon te mu jëm ci spécial Tabaski. Te démb ñu andi woon ci fi yonent Yàlla Ibrahima di sante sun Borom tabaraka wa taala ci may gi mu ko may ñaari doom yu sopplu, muy Isxaaqa ak Ismail, di wax: "Alhamdulillahi lasi wahaba li ala alkibari Ismaila wa Isxaaq, inna rabbi la samiu du'a." Kon tey ñu wéy rek ci démb andi woon nañ cosaan li, waaye tey ñu andi ci xikma yiñ ci mën a déggee, yi nga xam ne ni mënees na ko déggee ci ndigal loolu yi nga xam suñu Borom tabaraka wa taala joxoon na ko yonent Yàlla Ibrahima, di ko nattu, waaye di nattu doomam ak soxnaam. Yonent Yàlla Ibrahim bi ko suñu Borom mayee doom yooyu, yonent Yàlla Ismaila nag ba mu demee ba nga xam ne nii toll na ci dëgër nag lool sax, di ne sojjet, di doxi ay soxlaam, doon xale bu góor bu rafet bu mën a dox soxla te yaru lool te baax te rafet. Yonent Yàlla Ibrahima sopp ko lool nag, wax dëgg Yàlla. Fa la ko suñu Borom tabaraka wa taala nag waxee ne ko nag: "Ah, sa doom jooji kat nanga ko rendi." Falamma balagha maahu sa'ya qaala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fanzur maadha tara. Qaala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Ba mu demee ba mat daal, ba mat nit ku rafet, suñu Borom laa la koy digal loolu. Mu gis ko ci gént. Ku ne xam ne géntu yonent ndigalul suñu Borom tabaraka wa taala la. Ba mu xëyee mu daal di woo doom ja mooy Ismaayila, ne ko nag: "Ah, man damaa gis di la rendi ci ay nelaw, damaa gis daal suñu Borom di ma la rendiloo." Ba noppi nag ne ko nag: "Lu ci sa xalaat? Lu ci sa xalaat?" Waaye lu ko doom ja tontu: "Yaa sama baay, defal li la Yàlla digal, incha Allah da nga fekk ma bokk ci muñkat yi." Kon Ibrahima, ndigalu suñu Borom tabaraka wa taala moo ko gënal boppam, gënal ko doomam, gënal ko soxnaam. Waaye doomam it di Ismaahila, baayam jëfee ndigalul suñu Borom ci kawam moo ko gënal boppam. Waaye soxnaam bi di soxna Hajara, borom këram jëfee ndigalul boromam ci doomam moo ko gënal doomam. Kon nga gis ne nattu yaleen suñu Borom doon nattu, moom gis na ne kon ndek ñii kat seen pas-pas dafa gën a yees te gën a màgg te gën a rëy, waaye dara sikku ci. Kon loolu lu am solo la. Beneen xikma bañ ci jàngete itam mooy jëfee ndigalul suñu Borom amul lor.
Kenn mës a gis ku loru ngir jëfe ndigalul Yàlla, déedéet. Xanaa nga koy sikki sàkk, waaye bu la Yàlla digalee rek nga def, lor moom amu ci. Wax nañ ne am na nituk suñ boroom ku Yàlla wanoon bis penc, mu gis ñaar ñoo xam ne ni dañ leen a àtte bañ war a dem safara, suñ boroom digal leen ñu dem tàbbi safara. Kenn ka nag moom bañ leen joxee ndigal rek dafa daal samp aw xel, xel wu rëy a rëy wuti safara. Suñ borom daal ne wax malaaka yërmande ne leen gàttandu leen ko, laaj ko lu tax muy daw. Bañ ko laajee mu ne man kat damaa xam ne bañ a jëfee ndigalul suñu borom ba ma nekkee àdduna moo ma jural lii. Kon nag bis ni ko tey dootuma xaar dara ci ndigalam, lu mu ma digalati rek ma def ko fa saasa. Loolu moo tax mu daw wuti safara, suñu borom na la ko jéggal ngir loolu. Kenn ka moom di temp ndànk di yeexamtalu ngir yaakaar yërmande suñu borom dab ko. Suñu borom wax malaayka yi ne leen dem leen laaj ko lu tax moom nanguwut a dox, doxinam bi kat yéex na. Ñu laaj ko mu ne ah man kat damaa xam ne bu ma yéexee mën naa am bala maa àgg yërmande suñu borom dana ma dab, moo tax ma koy xaaraale. Suñu borom yi daal ne kon moom itam nañ ko tabal àjjana ngir lim yaakaar yërmande suñu borom tabaaraka wa taala. Kon jëfe ndigalul suñu borom amul lor lañ bëgg a wax foofu. Beneen xikma bañ ciy jàngate itam mooy nawloonte gi am ci diggante kilifa ak njabootam, muy mushawara bi am ci diggante Ibrahima ak Ismaila. Ndax bu doon jamonoy tey jii kat am na ñoo xam ne nii bu fekkoon dañ leen digal dara ci seen doom, bu seen doom foyee ba ñëw wala mu jàngi ba ñëw wala mu génn ba ñëw, dañ naa ko foo demoon yow, waaw tegal foofu yow moom bu subaa dama lay rendi, Yàlla digal na ma nangam ne boo defee nga xam ne diisoo du am ci seen diggante. Waaye gis nga da koo woo la muy doon doon gone ne ko nag loo ci xalaat, daal di woo soxnaam it ne ko loo ci xalaat. Kon nga xam ne ni itam diisoo gi nga xam ne dañ ko war a def ak ndaw ñi, loolu itam feeñ na ci xikma yi. Imaam Muslim day nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a toog ak saxaaba yi di naan ndox, waaye nag as ab xale moo toog ci fi féetee ndeyjooram, saxaaba yu mag yëpp ñoom Seydina Omar Ibnu Xattaab féetee ko càmmoñ. Yonent bi naanee ba noppi, ku ne xam na ni sunna bokk na ci nga tàmbalee ndeyjoor booy joxe jëm càmmoñ. Yonent bi gis na ne ki nekk ci ndeyjooram kat ab xale bu ndaw la, saxaaba yu mag yëpp ñu ngi ci càmmoñam te am na yéene jox leen. Waaye gis nga lam koy bëgg-bëgg xeebut xale ba, dane ko ndax mën nga maa may ma jox mag ñi? Xale ba ne ko déedéet, loolu kay duma ko maye, cër bi ma am nga xam ne nii fi nga tegoon sa gémmiñ ma am àqi topp ci yow, loolu duma ko may kenn. Moo tax ma ne imaam Ahmad, imaam Muslim da koy nettali ne yonent bi dafa xale bi ne ko ata'zunu li an u'tiya haula, ndax man nga maa may ma jox mag ñi? Fa qaala al-ghulaamu laa wallaahi loolu kay mënuma ko maye, laa uthiru bi nasibi minka ahada. Kon nga xam ne ni ñoom li ñuy jàngale wax dëgg Yàlla bu fekkee ne topp nañ ci gone yi lu ñu leen jur-jur ak lu ñu leen mag-magit, duñ leen jàppee appareil yu ñuy toppalee ka teg fee ak teg na la, waaye dañ leen di jàppee ay nawle, diisoo ñoom di waxtaan ak ñoom. Loolu itam bokk na ci xikma yi nga xam ne ni nemmeeku nañ ko ci. Incha allah bu ëllëgee ñu andiwaat ci lu nu jàppandi. Ñoo ngi sant mbokki jullit ak mbokki taalibe yi ci jàppale gi ñuy jàppale waa daara Hikmatul Yawmi, lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir, di ci soññaat ñëpp. Xam ne lu ci waay def it foofu rek lañ la koy defal ci yoonu Yàlla. Ku ci bëgg def dara wala nga bëgg ci xam dara wala nga bëgg cee doon dara, nga woote ci 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ca rajo day sekki, moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba wuy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaañi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñi màcc ñi nasar ñi njambaan ko, ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha ma stataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.